Suñu waxtaanu tey ci asxaabul imaamul Xuseyn alayhi salaam ci Karbala, ñu ngi ko jublee si benn ci catégorie yooyu, nekk benn nit bu doy waar, nekkoon xaritu imaamul Xuseyn depuis bi mu nekkee xaleel, di Sayidina Habib al Mazahir alayhi salaam. Waaye balaa may wax ci moom, am na ay principe yoo xam ni bëggoon naa ko teg te mu connecté ak personnalité Habib Ibn Mazahir boobu. Bi si njëkk moo di ne li ñuy tuddee chia. Chia nekkul loo xam ni dafa sosu gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, comme ni ko ñenn ñi bëgg gëmloo naan la chia mi ngi juddu après yonent bi. Déedéet, chia judduwul après yonent bi. Chia mu ngi nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax yonent bi ci boppam chia la woon. Ahlul bayt yonent bi nekk ay chia. Ñi àndoon ak imam Hussein ci Karbala, ñoom ñépp ay chia lañu woon. Ñi nekkoon ak Hussein ci camp wu Hussein ci Karbala, amu fa kenn koo xam ni nekkul woon chia. Ñoom ñépp ay chia lañu woon. Loolu il faut que ñu xam ko. Chia tur la boo xam ni yonent bi moo ko jox ñi ànd ak Ali ibn Abi Talib, moom moo leen tuddee chiatu Ali. Te loolu li koy seede, ginnaaw li nga xam ni jële nañ ko ci imam ahlul bayt, aimma yi ak suñu téere yi, mooy que mbooleem téere ahlul sunna wal jamaa yépp am nañ, d'accord nañ ci loolu, que bi aaya boobu wàccee ci suratul bayina, inna allazina amanu wa amilu salihat ulaika humul xayrul bariya, bi mu wàccee ba ñu laaj yonent bi ñi nga xam ni ñooy ñi gën ci nit yooyu Yàlla di ko wax ci alxuraan ñan la, yonent bi daal di jublu ci Ali, daal di ne Ali anta wa shiatuka, yow Ali ak say shia. Loolu boo ngeen demee ci tafsiru Tabari, ñu bare xam nañ ko, ma nga ca. Bu ngeen demee ci tafsiru Suyuti, ma nga ca. Yonent bi moo leen tuddee shia. Alxuraan tamit tudd na shia. Te ci loolu damay fàttali ko am na beneen tur bu ñuy woowee chia yi tamit, te ñi leen koy wooyee mooy ñi nga xam ni dañ leen def adversaire, maanaam dañ leen a bañ wala dañ leen a rejeté, dañ leen di tuddee rawaafid. Rafida mooy koo xam ne dafa bañ, mooy bañkat. Mais ñoom li ñu ci jublu mooy dañoo jàpp ni buñ ko joxee boobu tur ñu ngi leen di ŋàññ, fekk ŋàññuñu leen, ñu ngi leen di tagg. Imaam Jaafar Sadiq alayhi salaam nee na tur boobu bu leen ko bañ, ndax ñoom tuddeewuñu leen ko, Yàlla moo leen ko tuddee. Ndax yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam dafa amoon 70 ci bani Israil yoo xam ni dañu nekkoon chia Muusa. Ñooñu lañ doon tuddee rawaafid, bañkat yi. Loolu moo tax ci alquran bi Muusa génnee fekk ñaar ñooñu di xeex, Yàlla mi ngi koy nettali, fa wajada fiha rajulaani yaqtatilaani haza min shiatihi wa haza min aduwihi. Dafa fekk ñaar ñu doon xeex, kii bokk ci chia, mooy 12 yooyu, 70 yooyu nekkoon ak Muusa, ñu leen di tuddee noonu. Ñooñu ñoom ñoo jàppale woon yonent Yàlla Aaruna bi nga xamee ni Muusa dem na xalwa ak boroomam, ba waa bani Israil wëlbatiku di jaamu xërëm. Am na ñoo xam ni dañu ànd ak Aaruna, ñi ci des rejeté ko. Ñi ko jàppoon ñooñu la ñuy tuddee rawaafid, ñi nga xam ni dañuy bañ, noonu lañ leen tuddee. Ñooñu ñooy chia. Kon turu chia tur la boo xam ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, moo leen ko tuddee.
Ñetteel bi mooy li ñuy wax ahlul sunna wal jamaa, suñuy mbokk ak respect bi ñuy am ci ñoom yépp ak fraternité bi ñuy am ci ñoom yépp, dañu war a xam ni que turu ahlul sunna kooku du sunna. Amul benn sunna, du ci seen téere, du ci suñuy téere boo xam ni wala ci alxuraan fu Yàlla di tudd kuréel bu ñuy wax wala yonent bi di tudd kuréel bu ñuy wax ahlul sunna. Kon ahlul sunna wal jamaa du sunna. Jamaa moom sunna la, mais jamaa lu muy firi du li nit ñi di wax. Li muy firi mooy li imaamu Ali alayhi salaam waxoon, dafa ni al jamaatu ahlul xaq wa in xallu. Mu ne ñi nekk ci dëgg, ñi ànd ak dëgg, maanaam chiatu ahlu bayt, ñoom ñooy jamaa, maanaam la majorité. C'est une majorité de principe, pas une majorité de nombre. C'est une majorité qualitative, pas une majorité quantitative. Mu ne ahlul firqa, maanaam ñi nga xam ne ñooy ahlul firqa, nee na mooy ahlul baatil wa in kasiru, même bu ñu baree. Kon dëgg ak fen nekkul ci quantité, mais ci qualité la nekk. Kon ahlu sunna amul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amul ci lu dul ci doomu aadama yi la ñuy am ñu tuddee ñu nekk ahlul sunna. Même ñi jinne ak malaayika amul sunna, ahlul sunna ñépp ay chia lañu. Ñu siy jullit si jinne yi ay chia lañu. Kon turu chia moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci seede boroom xam-xamu ahlul sunna ak chia yépp bind ñoo loolu la ñu bind. Amul benn hadis, benn dalil, du hadis wala du aaya alquran boo xam ni dafa safaanoo ak lii ma wax ni, amul. C'est tout à fait le contraire. Kon loolu principe la boo xam ni il faut que ñu comprendre ko. Kon dafa amoon ci asxaabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ni dañu leen doon wooyee chia. Ci les compagnons du prophète daf ci amoon ñoo xam ne dañu leen ràññee woon ci turu chia. Li tax may développer point boobu, parce que dafa concerné ki nga xam ni moom lay waxtaan. Ñaareel bi wala ñeenteel bi mooy que ziyaaratu Ashura bi nga xam ne moom la ñuy tari, ziyaara boobu xadiisul qudsi la, maanaam dafa wàcc comme ni téere yi di wàccee, mais bokkul ak alquran. Xam ngeen xadiisul qudsi mooy Yàlla mooy wax, mais buy wax yonent bi daf koy jottali, maanaam inspiration bu yonent bi jot la ba pare daa koy jottali ci langage boppam. Moom la ñuy tuddee xadiisul qudsi. Ziyaara Ashura xadiisul qudsi la. Am na ci passage boo xam ni mu ngi wax ni assalaamu alayka ya aba abdillahi wa ala al arwaax allati xallat bi finaik. Maanaam yal na jàmm wàcc ci yow, yow Abu Abdallah di Xuseyn, ak arwaax mooy ruux yi nga xam ni ñu ngi dal ci sa biir kër, maanaam ci sa kuuru kër. Fanaa mooy kuuru këram. Arwaax yooyu mooy ñan? Am na boroom xam-xam yi wax ni arwaax yooyu bokk na ci malaayika yi nga xam ni dañoo nekk ci xabru Xuseyn alayhi salaam, ndax am na xadis yu wér yu wax ni am na 4000 malaayika yoo xam ni dañu nekk en permanence ci xabru Xuseyn alayhi salaam, te dañuy nekk foofu, nekk ci bukaa di jooy en permanence, 4000. Képp ku fa ziyaar ci xabru Xuseyn, Yàlla daf lay ubbil buntu wërsëg bu yaatu.
لبيك يا حسين، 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 لبيك يا حسين. اللهم
Ala Muhammad. Waaye Yàlla dafay teggi tamit, waaye Yàlla dafay teggi say jafe-jafe. Wërsëg bi Yàlla di defal doomu aadama saa yu nekk dafa nekk ci ñetti anam. Am na wërsëg boo xam ni yaramu doomu aadama moo ko soxla, ak wërsëg boo xam ni nafsu doomu aadama moo ko soxla, ak wërsëg boo xam ni ruuxu doomu aadama moo ko soxla. Bon, bu ñu tuddee wërsëg bu yaatu ci ziyaara Imam Hussein, wala wërsëg bu yaatu ci julli salaatu layl guddi, dafay ëmb di dimension yooyu yépp en même temps. Malaaka yooyu dañu lay ñaanal pour Yàlla jéggal la say bàkkaar, te même boo feebaree dañ lay ziyaare di la ñaanal. Te visiter Imam Hussein, sa ruux mën na toll fii di visiter Imam Hussein, ndax ruux nekkul ci bërëb, melul comme yaram. Ruux nekkul ci bërëb, ruux nekkul ci biir yaram comme ni ñu koy xalaatee léegi. Xalaat boobu ci tubaab yi la jóge, mentalité boobu, un esprit sain dans un corps sain. Ça c'est faux. Aucun esprit ne peut être dans quoi que ce soit, parce que ruux, nature ruux du nature loo xam ne dafa soxla nekk ci bërëb. Ruux du nekk ci bërëb. Am na benn boroom xam-xam bu wax ni al insaan ruuxaan jismaniyatul xudus wa ruuxaaniyatul baqa. Nee na nit cosaanam yaram la, matière yaram. Yàlla daf ko sàkk mu nekk jëmm, benn matière. Matière boobu nag moom mooy yéeg di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg ba nekk ruux. Maanaam jëmm bi ci boppam, yaram boobu mooy nekk ruux. Kon ruux bi ak yaram bi même réalité bi la, mais seen degré moo bokkul. Kon ruux nekkul ci biir yaram, waaye ruux soxlawul bërëb. Moo tax booy ziyaare Imam Hussein mën nga ko ziyaare fii nga nekk nii, bu fekkee ni sa xol jublu na ci moom. Tawajjuh mooy nga jublu ci moom ci sa xol ak yéene bu sell. Yaa ngi ci bërëb bi Imam Hussein nekk, nga ziyaare ko foofu, malaaka yi ñaanal la, Yàlla jéggal la say bàkkaar, Yàlla ubbil la say wërsëg bu yaatu, ba pare teggil la bépp jafe-jafe boo am. Salawaat.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ñi nga xam ni ñoo nekkoon ak Imam Hussein alayhi salaam, ses compagnons, ñooñu le Yàlla dafa defal ci ñoom ay xéewal yu mag a mag a mag a mag. Ndax Imam Jaafar Sadiq dafa wax ni kushifa lahumul ghita xatta ra'aw manazilahum min al janna. Maanaam Yàlla dafa dindi seeni kiiraay, dafa leen teggil bépp kiiraay ba ñu janoo ak seeni bërëb ci aljanna. Fekk ñoom ñu ngi fii. Kon ñoom dañ doon gis seeni bërëb ci aljanna. Bu ko xalaatee bërëb ci aljanna rek mooy benn kër bu ñuy gis, déedéet, du loolu de. Maanaam leeru màggaayu borom bi ak leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, seen xol dafa ubbeeku ci loolu ñu koy gis. Noonu état boobu lañ nekkoon. Moo tax seen guddi googu nga xam ni mooy guddi gu mujj di laylatul ashura, guddi bi précédé bésu ashura, kenn nelawul ci ñoom. Dañu ko fanaanee di zikkër ak ñaan. Ñenn ñi nekk ci xiyaam, ñu ngi taxaw, ñeneen ñi nekk ci ruko, ñu ngi sëgg, ñenn ñi nekk ci sujud, ñu ngi sujud ba fajar. Salaamun xiya xata matla'il fajar. Ci loolu la ñu nekk ak Imam Hussein ba fajar. Ensuite imam ni ñu jaase yi ñu leen doon dóor ci combat yooyu ñu am, waaye mettit mettit bi nga xam ne dafay jóge ci weñ. Xam nga boo dóoree jaase ci yaram dafay metti, mais ñoom daawuñu ko yëg ndax xaal bi ñu nekkoon moo tax yëguñu ko, parce que seen ruux egg na foo xam ni moo ëpp doole jafe-jafe bu nekk ci yaram, moo tax daawuñu ko yëg. Ñoom ci état boobu lañ nekk ba egg fa ñu egg.
Ñu nekk ñoom ñépp ay awliya Allah. Moo tax ci ziyaara bi ñuy wax ni assalaamu aleykum yaa awliya Allah wa ahibaayi, yéen ñi nga xam ni yéenay awliya Allah yi ak ñi nga xam ni dañoo bëgg Yàlla, Yàlla bëgg leen. Kenn si ñooñu le mooy Habib Ibnu Mazahir. Habib Ibnu Mazahir waa Medine la nekkoon ak Xuseyn alayhi salaam bi ñu nekkee xale, ñu nekk ay xarit. Am na benn jour yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa àndoon ak Mazahir di bàyyu Habib, ñuy dox, jékki-jékki rek yonent bi daal di nekk ci benn xaal. Après Mazahir ni ko lan moo xew? Fekk yonent bi mi ngi gis Habib mu ngi topp ci gannaaw Xuseyn. Fu Xuseyn teg tànkam rek, bu ko teggee Habib dafay tibb suuf si, suufu marque trace tànku Xuseyn, daf koy jël di ko sangoo, di ko def ci kanamam, di ko barkeeloo. Loolu la yonent bi gis, mu daal di wax baayam ni ko kii de sa doom bi dina mës a wëllu sama doom bi ci benn situation buy ñëw. Habib Ibnu Mazahir mi ngi jóge Médine bi Imam Ali transféré capitalu l'islam bi mu nekkee xalifa, yóbbu ko Kuufa. Ci la moom tamit mu gàddaay dem Kuufa, ndax mi ngi bokkoon ci chiatu Ali. Mu daal di dem nekk foofu ba bi nga xamee ni mooy histoire bi ñu fi doon nettali keroog, bi nga xamee ni Ibnu Ziyad ñëw na tiital waa Kuufa pour bañ ñu rejoindre Hussein. Wax nañ fi que am na ñaar ñoo xam ni fexe nañu ba foofilewu ba rëcc dem fekke Hussein. Kenn ki mooy Habib Ibnu Mazahir ak Muslim Ibnu Awsaja. Habib Ibnu Mazahir, Hussein moo ko bind lettre, parce que xamul woon situation bi nu mu demee, yëgul woon fu Hussein nekk. Mu daal koy bind lettre, fexe yónni kenn mu dem ci guddi gi la profité ba dugg biir Kuufa, daal di dem fekk Habib, daal koy jox lettre Hussein. Hussein ni ko maa nga lay xaar. Ba Hussein bi muy distribuer jaase yi ñi doon xeexee, dafa réservé woon benn jaase pour Habib Ibnu Mazahir. Habib noonu la fexee ba ànd ak Muslim Ibnu Awsaja ñu génn ñëw fekke Hussein, fekk ñu ngi préparé wu ci Karbala. Bi mu agsee rek, Zeynab ak ahlu bayt ñu ngi ko doon xaar, ñi àndoon ak Hussein bokk ci njabootu yonent bi, ñu ngi doon xaar Habib. Bi mu ñëwee rek, Zeynab dafa kontaan ba daat koy nuyu, recevoir ko. Nuyu boobu mu ko nuyu, Habib daf see kontaan ba daf ko def une joie, dafa feeñ ci kanamam. Mu ne ñu ngi may ndokkeel, doomu Fatima mi ngi may ndokkeel. Ban xéewal moo gën a mag boobu xéewal? Parce que Habib Ibnu Mazahir dafa bokkoon ci awliya, dafa bokkoon ci ñi nga xam ni dañoo seen xol Yàlla daf ko ubbi ba ñuy gis réalité Muhammad wa ali Muhammad salawaat. Kon noonu la nekkee ak Hussein ba mujj ga ñu ci combat ñu rey ko, dagg boppam. Mi ngi bokk ci bopp yi nga xam ni dañu koy yóbbu woon Kuufa. Bi ñu leen reyee ba pare, dañ doon yóbbu ay bopp. Bokk na ci bopp yi ñu doon yóbbu, dañ ko takk ci fas ba pare di ko diri bopp bi. Mais ki ko yoroon, bi mu duggee biir Kuufa, dafa gis ni dafa am benn xale bu doon topp bopp bi, fu mu jàdd rek mu topp ko. Ndeke doomu Habib la, moo doon topp bopp papam. Ba pare ni kooku daf ko ne lu tax ngay topp bopp bi? Mu ne ko sama bopp bàyyi la, dama bëgg nga jox ma ko mu suul ko. Bi mu waxee loolu, Habib dafa wax, bopp bi dafa wax ak xale bi ni ko lu tax nga may bëgg suul alors que bopp Xuseyn mi ngi des fële ci Karbala, kenn suulu ko, wala yaramam mi ngi des ci Karbala, kenn suulu ko. Kooku mooy Habib Ibnu Mazahir. Géej la alayhi salaam, géej bu dul jeex. Beneen catégorie la ci ñi àndoon ak Xuseyn alayhi salaam.
Nekkoon saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni baayam nekkee woon saxaaba yonent bi, nekk xaritul Xuseyn, nekk si chia ahlul bayt. Te loolu tamit firndeel la ci li ma doon wax sànq si chia. Chia yi nekkul woon benn catégorie boo xam ni dafa juddu ci après le prophète, comme ni ko ñenn ñi raconté wala yenn historiens yi wala ñeneen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko sos, parce que yonent bi moom la woon. Yonent bi chia la woon. Bépp yonent bu Yàlla mës a yónni chia la woon. Am na ñoo xam ni Yàlla tudd na ko ci Alquran: wa inna min shiatihi la Ibrahim. Ibrahima dafa bokkoon si chia.
Et la condition, c'était que iz jaa rabbahu bi qalbin
Is jaa rabbahu bi qalbin salim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Dafa amoon xol ka qalbin salim, mooy xol yi nga xam ni bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xóot ci ñoom. Ñooñu lañu meloon, ñi nekkoon ak Xuseyn alayhi salaam. Te seen géej nekk fi ba léegi, seen jàngale nekk fi ba léegi. Kon ziyaare imam Xuseyn alayhi salaam laajul li xéewal la bu mag. Boo amee possibilité nga dem ba foofu nga ziyaar ko, waaye boo amul possibilité dem ba foofu, sa ruux mën na ziyaare imam Xuseyn ba bokk ci arwaax allati xallat bi finaik bi nekk ci ziyaara boobu, nga bokk ci arwaax yooyu. Te loolu bokk na ci rôlu imam Xuseyn, mooy ubbil doomu aadama yi boobu xéewal, ñu mën a bokk ci ñooñu nga xam ne dañu nekk ci palaasam, nekk ak malaayika yi. Ñu bañ a fàtte ci suñuy ñaan ak ci suñuy naqarlu ci bés yi suñu imaam, imaamu saaxibul asri wa zaman, ajalallahu farajahu, nekk naqar ci moom, ndax ahlu bayt yi dañ daan naqarlu bés bi, nekk tristesse ci ñoom. Kon ñu connecté suñu xol ak moom ak tristesse bi mu nekk, te ñuy wax naan: amma yujibul mudarra iza daahu wa yakshifu suu. Yujibul mudarra iza daahu wa yakshifu suu. Amma yujibul mudarra iza daahu wa yakshifu suu. Amma yujibul mudarra iza daahu wa yakshifu. Aaya boobu Yàlla daf ko wàccee spécialement concernant imaamul zaman, imaamul mahdi, ndax moom mooy ki nga xam ni Yàlla daf ko assigné pour mu xettali doomu aadama yi, xettali humanité, xettali sunna ak alquran ak diine islam. Kon mu ngi bëgg loolu am saa yu nekk, mi ngi séentu ñan ñoo koy jàppale pour loolu mën a am. Moo tax Yàlla ni: amma yujibul mudarra iza daahu wa yakshifu suu. Allahumma kun li waliyika alxujja ibn alxasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadihi saati wa fi kulli saa waliyan wa xaafidan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aynan xatta tuskinahu ardaka tawan wa tumatti'ahu fiha tawilan birahmatika ya arhamar rahimin. Assalaamu ala alxusayn wa ala Ali ibn alxusayn wa ala awlaadi alxusayn wa ala ashaabi alxusayn, wa laanatullahi daiman ala man qatala alxusayn wa ala man zalama alxusayn min al aan ila qiyaami yawm.